Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne démb damay dégg ñu naan le président Ousmane Sonko tape la table, tape la table, xamul tape sa table. Benn waay ñëw ne moom le président Ousmane Sonko daa mer démb bi muy wax ak ministre yi. Ma ne ko le président Ousmane Sonko nag war naa wax la sëñ Abdou Lahad waxoon ne man Abdou Lahad su ma waxee ñu ne damay xuloo, su ma ñoppee ñu ne damaa war a wax. Le président, gis nga sénégalais yi dañuy jaawale dëgg ak wax dëgg, dëgg ak mer, wax dëgg ak mer la ñuy jaawale. Maanaam nit bu taxawee wax dëgg, ñam war a wax dëgg, nit ñi dañ naan daa mer, tàpp sa table daa mer. Déedéet, wax dëgg la, parce que dëgg moom Yàlla moo ko moom. Te ki gën a légitime, ki gën a légitime ngir wax dëgg ministre yi ak DG yi, le président Ousmane Sonko la. Ndax ndomb ak tànk gun gàlloo la ko tàmbalee ci président ba ci suuf moo leen ko lonk. Te ndombal tànk googu la koy lonkaat ci seeni tànk it, le président Ousmane Sonko mii képp lañ ci yaakaar ñoom. Mbas parce que sans président Ousmane Sonko duñ lonk ndombay tànk yooyee. Ndax man ak ñu mel ne man, ku dul président Ousmane Sonko mënoo nekk suñ njiital parti politique fii ci Sénégal. Man amul mbindeef moo xam ne yaa ngi yeewoo fii ci Sénégal ci guddi yi ñu toll nga mën a créer parti politique ma bokk ca, gisuma ko ci langu politique gi, du ci opposition bi, du ci ñu nekk ci biir pouvoir bi. Loolu laa gëm te loolu laay doxal. Kon président Ousmane Sonko mooy njiital jëwriñ yi. Bu demee ba gis ne gars yi dañuy tappale, mu wax ko lu ko war la, ndax tappale yooyee ay sénégalais duñ ci ànd ak ñoom, te buñ foqartee nguur gi, président Ousmane Sonko mooy sonnaat pour jot ci. Kon moom mooy ki nga xamante si nii moom moo leen war a wax dëgg. Le président Ousmane Sonko nag dëgg nag moom da koo rusewut ku Yàlla bind. Président Ousmane Sonko moo njëkk a jàkkaarloog waa parti Pastef, mu ne nu ñu yées waa APR ñi ngi ci sunu biir. Ma ngi ko wax 2022. Moo njëkk a ñëw dem di campagne, wax di wax ak xale yi soxla seeni carte, ne leen da ngeen di jóg taatu garab yi ngeen di toog di naan ataaya. Benn politicien ñemewut a wut réew mi di traité noonu jeunesse bi, kenn ñemewu ko. Le président Ousmane Sonko mooy ki ko njëkk a def. Le président Ousmane Sonko mooy homme politique bi nga xamante si nii moo njëkk a dem ci mbëkk mi, fekk ñi di dem ci géej gi, mu dem ci taatu géej gi ne leen mbëkk mi du solution, dugg ci gaal gi dem du solution. Solution bi mooy ngeen toog Sénégal, ñu taxaw, ñu xeex, ñu defar réew mi. Loolu mooy ki ko njëkk a def. Wax dëgg moom amul problème, ndax fi mu nekk nag dëgg moo ko fa teg. Gis nga le président Ousmane Sonko, dëgg yi mu wax démb ba ku nekk di ko partagé, dëgg yooyu lañ ko toppee woon barke alxuraanu karim. Dëgg gi daa gën a yokk, mais amul changement. Moo tax feddliwaat laxasaay gi, yokkaat Pastef gi ak taxawaay bi ci ginnaawam, saa su ne saa buñ xëyee dañ koy gën a mën a am. Maanaam lenn lu toll ne tarfatal ay ni lu ñuy réccu ci liñ ko toppe amul. Amul benn acte boo xamante si nii mas nañ koo def ci jamonoy Macky Sall ci taxawaay te di ko réccu, amul. Bu ñëwaatoon dañ koy def, ndax dëgg googee ba léegi saa bu nu xëyee ñi ngi gis le président Ousmane Sonko di ko gën a amal. Li mu wax démb nag dafa nekk loo xamante si nii lu ama am solo la, lu ama ama am solo la. Am na ñu ko yàgg a coow, am na ñu ko yàgg a ñaawlu, am na ay nit di dal ci seen kaw, waaye ci ki gën a légitime pour wax ko mooy le président Ousmane Sonko. Ba léegi la xewoon Senelec moo fa continuer am. Ba léegi tali bii li fi amoon ba léegi moo fi am, arrêté oto yi di leen laaj xaalis ba léegi moo fi am, leneen amu fi. Fépp fooy dem loxo bu gudd ma nga fa ba léegi, moo ma nga fa ba léegi ci lépp nag. Ba léegi nii borom xaalis yi ñu ngi taxaw ci kaw boppi kaw bopp néew ji doole yi. Maanaam système bi daa des lu baree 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 bare.
Te le problème mooy ministre yi li ñu ndamoo ak DC yi mooy bi ma ñëwee man jëluma ku bokk Pastef, doquma kenn ci sama cabinet. Loolu mooy gasax la nekkoon ca cabinet ya ak direction ya moo baaxul, moo tax ñu bale leen. Léegi nag pour ñu ndamoo ko danaan bi ma ñëwee man doquma kenn, damaa continuer ñoom parce que c'est la kii waaye kërëb kërëb. Loolu weje weje la, weje weje la, du leneen. Kon le président Ousmane Sonko, soo ko yëgee ak soo ko yëgul, xamal na ñu ngi feddliwaat laxasaay gi, di yokkaat Pastef gi, di la wax ne ni nga defoon ba jot ci réew mi, yaa sa tànk foofu nga ko teg, bu ko mas a teggi. Tey la la sénégalais yi gën a sopp, tey la la sénégalais yi gën a bëgg, ngir baatu dëgg bi nga xamante si nii jiital nga ko, baatu dëgg. Kon benn ministre wala benn DC, benn DC bum la yàqal saw yoon. Koo gis ne doxul, ma ngay déconné, wekkil samp keneen. Waaw, dañuy dem. Kuy layam layam yi mënunoo ànd ak moom. Ku doxul wekkil, ku doxul wekkil. Gaa yaa ngi fi, mën nañ ñi gomfale CV yi nag wekkil. Bëri woon na jamono yi doo ko falu moom, gomfale CV moom daa bëri woon moom. Rumeur yu bëri la ci gaa yi doon dégg. Moo tax le président Ousmane Sonko ñi ngi feddaliwaat laxasaay gi, yoppaat Pastef bi nekk ci sa ginnaaw di la gunge ba 2050 incha allahu rabbi.